Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee.
Maa lay siyaare boo yëmbal.
Waaw, moo daan tax ginnaaw baat onze billahi mina seytaani rajim, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd bi, di sant suñ ñaari waajur bu wér, di santaat sama ñaari waajur bu wér, di sant sama sëriñ Seydi Aboubacar Sy, yàlla na Yàlla yokki leeram te tansu ci barkeem, di sant sama sëriñu bopp Maam Asi bu Seydi Jamil, di ko sant ak njabootam gépp, di wax ne jërëjëfe Ndoye si, jërëjëfe Ndoye si, Ndoye si yàlla na fi yàgg te wér. Moo daan maa ngi lay fay.
Macha Allah, am na solo. Li ma laaj Mor Kankang léegi rek laa lay laaj. Yëmbal suwaa bi moo Mor Kankang la nekkoon, wala promoteur bi moo bëgg combat bi, wala moom moo bëgg na bëri ak yow?
Waaw, mën naa wax ne choix bi du ci woon boo yëmbal, parce que am na beneen promoteur bi ma jugee ci Xeeru Ngor, am na benn promoteur bu benn ménagère bu ma woowoon di ma wax maag Mor Kankang. Yaakaar naa boobu visé wu ma woon Mor Kankang. Boo bëggee dégg dëgg rek, mooy ñaar ñii di bëre grand combat, ñoom laa visé woon.
Ñoom nga teg sa bët.
Waaw, ñoom laa tegoon sama bët avant combat bi bi muy taxaw. Far ñoom ñaar ñu am combat. Ñu Fallou Ndiaye woowaat ma, proposé ma Mor Kankang. Te comme li may wax rek, wax nga ko léegi, menuisier bi bu xëyee yaakaar naa place am lay jubal.
Maa la ko wax.
Te mbër bu bëriwul yaakaar naa mu ngi yàq xaalis.
Du mbër.
Waaw, kon tey buñ ma proposé waat Mor Kankang, ma xool sama yoonu làmb bokk ci moom rek, ma ne pourquoi pas ma jël ko, waaye du woon Mor Kankang.
Lan moo la dugal ci Mor? Est-ce que xam nga ko avant nga koy jël?
Waaw, Mor Kankang xam nañ ko xamu làmb rek. Xam nga làmb moom xam ci mbër dafa jafe. Li nga jot a xam ci moom rek ngay doylu. Xam nañ ko xamu làmb nag. Waaw, te xam nañ ko xam boo xam ne jàpp nañ ne liñ xam ci moom mën nañu may ndam.
Macha Allah. Wax naa moom lu bëree bëri bi ma ko fekkee fee léegi, man ak Omar Diop. Moom nee na ma huit combat la def, déggagul muñal, te neuvième combat bi yow lay doon.
Waaw, xam nga li may wax rek, làmb ji wax naa ko waxaat ko. Nee naa bi ma koy jël ñëpp naan dafa metti, dafa metti. Nee naa leen rek moo ci xaw a metti, mooy lim déggagul muñal.
Lim déggagul muñal.
Muñal moo metti ci combat bi. Waaye bi dee bëre la, du ñu tàgg suñu bopp de. Waaye nu waay bëreeg ñun mën nañ ko bëreeg lu koy daan. Te incha allahu rabbi, kuy wër di wax ak kuy wër di liggéey mënuñoo yem fay.
Yemuñu.
Mënuñu yem. Te man maa ngi ci liggéey bi, maa ngi concentré wu ci liggéey bi. Te incha allahu rabbi Yàlla dina ma may ndam, moom dina dégg muñal ci neuvième combat incha allah.
Nee na du yow yaa koy déggloo, te nee na ku dàq bëre yéen ñaar seen diggante, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Xam nga loolu ñaanu mbër ya, chaque jour mbër yi di ñaanal seen bopp defet te duñ ci bàyyi xel. Te moom xëy na wax naa ko ko nag, waxoon nga ma ko, ma ne ko kon amin, kon ñaan ba Waaw, xam nga li may wax rek chaque jour, laamu moom kii daan rek yaa man.
Loolu laa ko wax de.
Xëy na kii daanu dañ koy def yambar. Waaye tubaab bi dafa am benn baat bu mu wax, mu ne vrai sportif, il faut mu xam gagne, il faut mu xam perte. Waaye tant que yaa ngi gañ rek munoo xam luy sport.
Doo xam faay, doo xam dara.
Waaw, moom nag xëy na looloo ko jaaxal, looloo ko dal. Moo tax Waaw, foofu la toll te dañ ko koy nangul.
Foofu la toll.
Te incha allahu rabbi neuvième combat am dina dégg muñal, boo yëmbal moo ko koy teg incha allah.
Nee na da nga ko wax lu ko metti, ne ko benn kele la am, te kele boobu nee na mën na cee ub làmb.
Te nangul naa ko ko, benn kele ub na làmb, jël na tournoi, nangul naa ko ko, waaye kelem boobu du kele bi daan boo yëmbal incha allah.
Nee na demi flexion bi force mënoo cee mucc. Nee na dalaa nar a naxaar sax, mais li nga ne benn kele la man ci la lay daan.
Man li ma metti, bu defee demi flexionné làmb ji dina ñàkk xorom ndax dina toog.
Bu defee demi flexion da nga koy mbaar.
Ma ne ñi mu doon def demi flexionné ak boo yëmbal comme yàlla ak yàlla. Bañalu ma ko nag ne daan na ay champion.
Ay loo soddu la daan, ay John Kara.
Déggoo ma la wax. Bañalu ma.
Ay Henri, ay Soro, ay Mor Lam.
Ma ne neuf combat ku ko am, loo ko bañ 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 di nga xam ne ndaanaan la. Waaye day dajak doomu yëmbal bi. Xam nga ndaanaan bu feeñ ak ndaanaan bu nëbb dafa ute. Moom ndaanaan bu feeñ la. Waaye man ndaanaan bu nëbb laa. Te ñii di feeñ chaque jour man maa leen di man.
Yaa leen di trompé.
Jeex na.
Da nga ay ci freiné xale.
Non, loolu sama mbaaxu maam la, dama ko doonee ci samay maam.
Ñaata xale nga freinéegul?
Non, bëri na. Man xale yu ma fi feree da su ma toogoon fii di ko lim fii laay fanaan. Déedéet.
Macha Allah.
Bokkuñu sax.
Avant ngay jóge ci Xeeru Ngor, kan nga bëree loon?
Avant may jógee ci Xeeru Ngor.
Bi ngay bëree, avant ngay bëree Xeeru Ngor.
Décce laa.
Ah ok, Déthié nga defaloon affaire.
Waaw, Déthié.
Ok, macha Allah. Ak far bu jar aussi tamit.
Far wu jar.
Ak Alliance Balde.
Waaw.
Ah, ma ne ay Gàkku 2, ay Ndongolo.
Noonu.
Pourtant bëre nga ak ndaanaan ah.
Ñooñu ay Boysil.
Boy Sil bu Falaay.
Bu Faalaay su ma doon lim.
Non, bëre nga ak ndaanaan.
Nee naa la bëre ay ñoom agogo.
Bëre ay agogo, bëre ay Ngooñaan Fay.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Kon yaakaar naa moom bëre.
Yëkkatil micro bi.
Bëre Mor Kankang yaakaar naa du jaaxle ci man de.
Du la jaaxal.
Déedéet.
Mor mooy sa ñaateel bi combat?
Mor mooy sama 15e combat.
15e combat.
Waaw, incha allah, te mooy doon sama 11e victoire.
Xanaa kon palmarès booleew leen.
Déggoo ma la, xam nga làmb ji fu mu toll nii dama ko jàppee benn Dafa xaw a jaxasoo parce que booy bàyyi ci sa palmarès, boo amul chance, ña nga war a bëreel doo bëreel ñoom. Xam nga Yàlla mooy cërale ci làmb. Am na ñoo xam ne dañu def 4 combats, 5 combats, ñu dégg leen fu ne. Waaye comme li ñuy wax rek, jamono ji wane sa bopp dafa yomb parce que site yi dafa bëri.
Daa bëri léegi.
Macha Allah, Télé yi bëri nañ. Boo bëree benn ñaar da ngay dégg daale. Waaye ñun ñi rampe.
Macha Allah.
Xam luy galère. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla suturaal rek bala 7 août incha Allah.
Signature bi kañ la?
Waaw, signature bi maa ngi dégg le 23 xaw ma.
Le 23.
Waaw, dégg naa ko stade Iba Mar.
Noonu la demee tamit.
Incha Allah, waaw, Loolu dégg naa ko.
effectivement. Acca nga woo waa Yëmbal ak sa mbokk yi.
Waaw, di woo waa Waaw, di woo waa Yëmbal rek comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, parce que guddi guddi Yëmbal, ñun Yëmbal lañ am te ay doomu Yëmbal lañ te deretu Yëmbal mooy daw suñu yaram.
Le 23 Iba Mar.
Kon yaakaar naa dañuy woo bépp autorité boo nga xam ne yaa ngi nekk Yëmbal. Suñu nee autorité nag, ki ñuy njëkkee muy Modou Mbène Diop, doomu Dame Diop Mansour, parce que kooku dama naan dara boole wuñu. Diggante doom la ak papa, moom sam papa la. Waaw, di ko woo bu baax ci combat bi. Di woo sam benn mama Rama Diagne, borom Jalaaw, moom sama sponsor la. Moo daan lu garaaw laa lay wax.
Muy lan?
Lamb ji ñaari sponsor dañ maa sponsoré.
Ñaar.
Ci lamb te gisaguma ko ci mbër. Te Yàlla suturaal na ma ko.
Macha Allah. Kon combat bi lu mu laaj?
Non, combat bi ndam rek. Sama
Moom nee na li fay neex moo koy def. Nee na santu la dara, na nga ñëw taxaw rek la la sant, taxaw bañ a daw.
En tout cas xam Naa ne mooy bàkku bàkku bi, man xam naa loolu, waaye incha Allah maay daan daan bi.
Micro. Nee na bii passé dafa lëngan caw star andi ko. Sa doom nday booy maalaw daan ko. Nee na loolu moo ko metti. Bii paa nag ñoom rëm dina la lëng andi la lëng la delloo.
Moom li koy metti chaque jour maa koy teg. Xam nga dañoo defoon jàkkaarloo temps yële passé.
Waaw.
Mu ne boo amee fit indil sa mbër. Ma ne ko loolu jarul wax, gëmmal.
Ñu bëre avant première bi.
Waaw, te dama ko avertiroon.
Ah.
Dama ko avertiroon.
Ne ko?
Vocal yi ñu ngi fi. Nee woon naa leen dama leen di dóor ngeen daanu, te deuxième dóor mu daanu bi yow lay doon. Te dama ko avertiroon, na bàyyi loolu xel.
Jël na benn déjà.
Instant yi 1-0 keroog yi lëng na.
Ah.
Incha Allah le 7 août dinañ ko lëng. Te Te lëng boobu mooy gën a metti sax.
Des na beneen lëng.
Xam nga ki déggagul muñal moom, boo ko déggalee muñal, yaakaar naa loolu àdduna bu tukki la.
Da ngaa bëgg a relever le défi.
Non, incha Allah Mor Kankang du lu may téye sax parce que xale laa te damaa nekk ci yoon. Chaque jour nag nee na moom mooy xale, man maay mag.
Waaw, nee na moo war a dem de.
Waaye léegi loolu du ma ci débat, waaye bu ñu jàppandee dinañ xam ne dooley xale ak dooley mag ute na. Bi dee moom mooy xale, man maay mag, dinañ xam ne dooley xale ak dooley mag ute na.
Nee na moom grand combat bi moo ko tax a jóg sax, choix bi bokkul ci yow.
Waaw, am na ci droit. Parce que borom bikitu mbagg boo xaal xorom rek, yaakaar naa magasin moo ci nekk. Am na droit ne grand combat moo ko tax a jóg, waaye na bàyyi ba jug ci boo yëmbal. Am na ñu ko doon wax nag. Waaw.
Nga jox gars yi rendez-vous le 23 fële ca stade Iba Mar.
Waaw, le
Entrée nag def nañ ko 1000 francs, yéen nag yëngalu leen.
Waaw.
Waaye nag supporters yi doon yëngal ci diggante Ada Fass ak Tapha Mbeur moo tax ñu def ko entrée 1000 francs.
Waaw, incha Maa ngi woo bépp waa Yëmbal rek, képp koo xam ne yaa ngi safoo boo Yëmbal, maa ngi lay woo ci combat bi.
Nga woo waa Yëmbal, woo sa supporters yi. La kañ?
Di la woo le 23 bii di Incha Allah Iba Mar.
Fan? Incha Allah.
1000 francs incha Allah. Yaakaar naa concert la.
Sa digganteeg Mor Kang Du yomb.
Mor Kankang. Waaw, loolu du yomb. Di woo nag ñi nga xam ne dañ may jàppale comme ni ma ko waxee sànq, Modou Mbène Diop, doomu Dame Diop, maa ngi koy woo ci combat bi. Rama Diagne Jalaaw, maa ngi koy woo ci combat bi. MBC Ndiaga Ndiaye business compagnie, sama GP bi nga xam ne mooy dem Maroc di ñëw, kooku yaakaar naa signé nañ contrat. Kooku moom maa ngi koy woo. Di woo ministre ot, yaakaar naa kooku moom jamono ji mooy lëmbe Yëmbal, maa ngi koy woo ci combat bi.
Ay Yëmbal.
Sama xarit, sama grand Moussa Guissé Séri May, maa ngi koy woo ci combat bi. Maa ngi woo ci combat bi képp koo xam ne Rek.
Booy lim di juum.
Iba moom yaakaar naa Iba moom bu ma ko woowee rek woo naa ministre bi. Iba maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax parce que combat bi dañoo war a feesal Iba Mar. Billaahi bëgg naa Ada Fass ak Tapha Mbeur bu ma ñëwee ñoom dañuy xaar.
Ñooñu mbaa duñ la noyé ci supporter.
Non, incha Allahu rabbi laa moo danta. Yaakaar naa yàggatul, Yàlla nañu Yàlla may fekkeek tal.
Amiin.
Incha Allahu rabbi moom la fay neex nee na moo ko fay def. Waaye incha Allahu
Non, jàkkaarloo la moom fii nga wax ko ko noonu la la ko defee.
Tamit Omar Sow maa ngi koy woo bu baax a baax.
Yëmbal daa mel ni ñi woo Mor de.
Di woo Di woo waa Italie, sama benn grand Assane Gueye, maa ngi koy woo ci combat bi.
Boo wootee di ngay fàtte rek.
Baye sama mag Espagne maa ngi koy woo. Xam nga ak koo xam ne bëggul ma tudd turam depuis Italie, moom xam na boppam. Daam lëfal maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo waa Maroc bi yëpp, waa Nouakchott bi fàttewu ma leen.
Doo jàkkaarloo Mor fii nga wax ko.
Ma ne waa Nouakchott fàttewu ma leen. Waa Gambie moom ñoo ngi dajale mafia Gambie bi.
Omar kii dafa ragal Mor quoi.
Lu garaaw laa lay wax.
Dañuy ñëw stade.
Waa Gambie incha Allahu rabbi dañuy def bis ñëw ci combat bi. C'est la première fois waa Taninik bi yëpp, xam nga sama doomu ndey confiance Cheikh Kara, sama coach bi nekk foofu.
Incha Allah.
Maa ngi koy ziar bu wér, xam nga.
Aca.
Di woo waa Yëmbal gi yëpp. Rawatina
Dernier kàddu gi nga wax ak Mor Kankang fii, mi ngi lay dégg.
Mor Kankang laa la wax.
Boo xeexee.
Boo xeexee ma duma la.
Boo bëree.
Boo bëree ma jàpp la daan la, incha Allahu rabbi. Di woo nag sama waa dëkk, waa Koba Ngay, Samba Dia, Fadial, Wéri Ngara, Bagana. Di woo ñëpp.
Ayca. Jaajëfati booy Yëmbal.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay su guddee.